Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di bës MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di TMTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu ko door rek El Hadj Malick Ndiaye mi nga xamante rek daat nay dalal ambassadeur bu Russe di wéy ci turu Dimitri Kouravo ci optique évoqué nag ab groupe xaritoo bu nar a dox ci diggante réew bu Sénégal ak Russie ngir renforcer partenaire agricole, énergétique ak pétrolière. Loolu yëpp nag mu ngi bootu rek ci vision présidentielle bi nga xamante ne rek dafa daal di ëmb nag suñu souveraineté alimentaire ngir ñu mën a am autonomie stratégique ak développement boo xamante ne rek bu sax dàkk lay doon. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne daal di nañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci rapport financier bu CNG. CNG nag daal dinay publier ci boobu les rapport am niki 2024 jàpp 2025 nag recette yu ama am solo lu toll ci 251,1 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek charge yu ñu estimé woon toll na ci 222,7 milliards. Mu nekk bénéfice net boo xamante ne rek am nañ ko mu ñeel 28,4 millions de francs CFA yoo xamante ne mu ngi bootu ci organisation ak sponsoring yi ak licence ak ay dépenses yi nga xamante ne rek moom la concerné ngir nag naka lay fonctionnement équipe bi di démarrer, moo xam nag ay drapeau chef de l'État ak yeneen ak yeneen. Mu nekk koppar yu takku yi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar bi ñu jugee ko foofu, dañuy desandi ci sagar bi nga xamante ne mu ngay xeeñ bu baax a baax ci bopp Organisation nationale d'assistance juridique judiciaire. Moom nag dafay alerter rek opinion publique ci li nga xamante ne daal moom moo daal di xew foofa ca mairie bu Ziguinchor. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def mu ñeel yooyu les alerte. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñuy jógee foofu, dañuy desandi ci opération frauduleuse bi nga xamante ne rek def nañ ko homme d'affaires bii di Ndiogou Bari Sow. Moom ci jëmmi boppam daal dañoo am ay accès ci téléphone am, daal di retirer lu toll ci 41 millions de francs CFA jaarale ko ci Wave ak Orange Money. Moom nag daal nay porter plainte foofu ci division spéciale cybersécurité. Mu nekk nag plainte boo xamante ne contre X la, waaye ñam cay accusé rek mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllum ak CBAO Sonatel, que ne ñoom ñooñu nag ñoom ñoo piraté li nga xamante ne rek moom mooy boobu lee code. Mu nekk nag mbir mu yéeme yéeme. Ba tey nag ci wàllu xibaar, leneen li nga xamante ne daal moom moo daal di yéeme mu dañoo daal di gis rek ñaari doomu aadama yoo xamante ne ña nga daal di ñàkk seen bakkan ca fañ naan Bisir, nekk nag ca diwaan bu Bignona. Fa la yëfi xewee. Ñaari doomu aadama yoo xamante ne rek dañ leen fekk ci àll bi ñu ñàkk seen bakkan. Jamono ji ñuy wax nag daal nañu alerter ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy sapeur pompier yi ngir ñu leen yóbbu ci hôpital bi ñu mën a amal nag lii di ab autopsie. Nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy am. Ba tey nag ci lu ñeel nag yooyu la ji enquête bi nga xamante ne daal woon nañ koy door ci Adja Marème Ball Ciss mi nga xamante ne rek dañ koo faatoon ba noppi daal di koy sànni. Nag li gën a doy waar ci yëf yi, ci kanamu enquêteurs yi ne nañu nag lii di téléphone portable am kenn mënu koo gis ak li nga xamante ne rek moom moo ñee portefeuille victime bi. Mu nekk xibaar bu doy waar bi nga xamante ne daal dinañu koy biral. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, ginnaaw décision bi nga xamante ne Cour suprême daal dina koy jël ci mbirum Barthélémy Dias ak GIE, kii di Barthélémy Dias ne nañ bu ñu moytulee rek mën nañ ko toppaat ci leneen, mu nekk lan mauvaise gestion. Mu nekk xibaar yoo xamante ne rek neexul benn yoon ci kii di Barthélémy Dias. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci session ONU. Président de la République nag di maître Bassirou, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina dalal monsieur Patrick Achi mi nga xamante ne rek moom moo yor message président Alassane Ouattara ak ay ministre yoo xamante ne rek jot nañ ko gunge. Mu nekk waxtaan bu yaatu boo xamante ne rek daal nañu koy amal ci xaritoo bi dox ci wàllum coopération nara am ci diggante réew bu Sénégal ak Côte d'Ivoire. Sagara ngay xeeñ nag ci diggante ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Amar ak ki nga xamante ne rek moom moo nekkoon chauffeur am bi ñuy woo ci turu Osek, ñu koy wax Buuba. Ñoom moom bu ñu muytulee di Buuba dina tëdd 6 ati kaso, comme nañ ko daal di xamle. Ñu ngi koy topp nag wàllum sosalaate ak luubal lu toll ci 37 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ne nañu kii di Cheikh Amar moom moo ko daal di moom. Ba tey ci décision bi nga xamante ne Cour suprême daat na koy jël nag ci gestion passé bu Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, moom nag mën nañ ko déclencher ndaxte nag yeneen topp rek mën nañ ko ca def. Dañoo daal di gis ne rek boobu la gestion lu toll ci 50 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek tey jii daal dinay jaaxal bu baax nag ay partisans. Ba tey ci wàllum détournement ak escroquerie, ñaari responsable yi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon ci projet bi ñu dippee Agropole Nord, di woy ci turu Ka Diouf ak M Sila, daal nañ leen teg loxo rek ci ndigalu ki nga xamante ne rek moom mooy Parquet bu Saint-Louis, ginnaaw location oto yi nga xamante ne rek moom lañ jagleeloon Agropole Nord ak ay particuliers, yooyu yëpp lañ transformé en taxi clandestin. Mu nekk xibaar boo xamante ne rek bu yéeme la. Ba tey ci wàllum faux ak usage de faux, daat nañ ci accusé nag ay doomu aadama yoo xamante ne rek jamono ji daat nañ leen teg loxo, ndaxte nag dañoo daal di gis ne rek ab waay moom moo utiliser ay faux certificats médicaux ngir justifier absence am ci bërëbu liggéeykaayam. Boobule waaye mu ngay wuy ci turu Bassine D, moom si jëm boppam rek na bàyyi nañ ko sax mu daal di am ab liberté ci kanamu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Waaye nag ginnaaw bu mu plaidé li nga xamante ne moom mooy feebaram, daal di dénoncer conditions yi nga xamante ne rek moom lay liggéeyee, kii di Ousmane Diagne nekk assistant infirmier daal ne dañ koy reconnaître coupable. Ñu ngi koy toppee faux, usurpation de fonction ak exercice illégal de la médecine. Daal nañu koy daan benn weer boo xamante ne rek dafay daal di ànd ak sursis. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal di nañu koy am. Ba tey rek ci mbirum ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, ginnaaw nag biñ ne ko dañ koy lancer ab mandat d'arrêt international, moom Ama Baldé daal dina génn ci tekk tekkaaralam. Moom nag la mu daal di xam ne coow li daal na mu demee lépp mën na ko expliquer, ndax dafa ñëw ci kër gi di xool li nga xamante ne moom mooy passeport ba mu bàyyee woon yaayam. Ci la gis ay nit yoo xamante ne rek présenté wuñ comme policier, daal di ñëw nag di def ab jàmmarloo ci seenu biir. Looloo waral nag na mu doxalee ma dal di koy doxalee ne daal policiers yi dañoo civilé wu ñëw si kër googu nag. Ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi doon seet si kii di Pathé Baldé mi nekk frère am ak jarbaatam bi ñuy wooyee Giro Baldé. Naam sax ñoom ñooñu ñëpp dañ leen di topp ci wàllum njuuj njaaj ak wàllum sàcc. Moom mu waral nag policiers yi daal di civil wu ñëw foofu. Ci naka noonu kii di Ama Baldé nag nee na daal gisul benn indice bi wane na rek ñooñu ay takk der lañ, moo tax nag ñu daal di jàmmaloo ak ñoom, te bu ñu xamoon ne rek ay policiers lañ konoon nag mbir mu du demee noonu, konoon nag da koy daal di livrer directement rek jarbaatam bi di Giro Baldé mi nga xamante ne rek ñu ngi koy seet. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci rapport bi nga xamante ne rek Cellule nationale de traitement des informations financières daal dina koy fësal nag, mu ñeel nag rapport bi nga xamante ne rek moom moo tukkee nag ci CENTIF, deal bi nga xamante ne rek nee nañu daal am na ci diggante kii di Amadou Sall ak Samuel Sarr. Boobule deal daal dinay éclaté wu. Moom Samuel Sarr mi nekkoon ancien ministre de l'énergie, ex directeur général bu West Africa Energy, daal nañ koy déglu nag ci këram foofu ci division d'investigation criminelle. Moom moo ko daal di déglu. Moom nag ñu ngi koy tudd rek ci coowal oto loo xamante ne da ko daal di jënd mu toll ci 200 millions de francs CFA, te ki ko ko jaay du kenn ko dul Amadou Sall bi nga xamante ne doom la ci président ba woon di Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo nag ci déclaration yi nga xamante ne def nañ ko ak document yi nga xamante ne jot nañu ko am ci kanamu enquêteurs yi, amul lenn loo xamante ne rek tey jii mën na nekk relation ci diggante ak Amadou Macky Sall, lu dul ne nag oto yooyu, oto bi am na benn Land Rover urbaine boo xamante ne rek DS300 la ak benn Mercedes Benz boo xamante ne S500 la. Ci cadre transaction commerciale donc nag moo leen boole. Kii di Samuel Sarr daal ne préciser que ne oto yu nu mel sax dañ koo jaayaatoon. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mu ngi bootu nag, wala sax ñu ngi koy tudd ay cadre yoo xamante ne ñu bari lañ ci yooyu les enquêtes transaction yi ñu jot a suspecté foofa ca CENTIF. Ci xayma nag lu ëpp ci ay milliards yu bëree bëri nag lañ cey tudd, ki ñu cey visé di Amadou Sall ak benn réseau boo xamante ne rek am na ci nit yu liggéey ci ay entreprise. Boobu le dossier tamit nag indi nañ ci ay leeral ci opération financière yi nga xamante ne rek doon nañ ko def, mu ñeel ay matériel ak ay chèque ak ay virement yoo xamante ne kenn justifié wul ko. Mu nekk nag mbir moo xamante ne mbir mu yéeme la. Kii di Wally Ballago Seck sax moom ci jëm boppam ci yooyu les koppar ñu ngi ko cay tudd ak ñeneen ak ñeneen. Waaye Samuel Sarr, ginnaaw liberté provisoire bi nga xamante ne jox nañ ko, takkal ko bracelet électronique, nekk na acteur bu ama am solo ngir indi ay leeral ci rôle bi nga xamante ne Amadou Macky Sall mi ngi ko doon joué nag ci yooyu les transactions nga xamante ne rek dañ ko daal di jot suspecté. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.